Kon mbokk yi Sénégal yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ñëwaat ci deuxième vidéo bi, comme ni ma leen ko waxee woon léegi rek. Te lii mi ngi jëm ci décret flux bi nga xam ne nii génn na barki démb. Xam ngeen ne chaque année Italie dafay def décret boo xam ne nii da koy jagleel lavoratori stagionali yi nga xam ne dañoo nekk ci biti. Te it pays yi nga xam ne ni ñoom la concerné mooy pays yi am convention ak Italie. Sénégal ci la bokk. Pays, je crois que war nañ toll ci 21 pays su ma juumul. Et chaque année dafay def benn bando boo xam ne nii, benn quota boo xam ne nii da koy génne ne képp koo xam ne nii am nga possibilité am contrat de lavoro ci secteur bi nga xam ne nii mooy secteur agricultura wala tourisme alberghiero, ñaare mën nga cee def contrat. Particularité bi ci nekk nag ci décret bi ñaar la. Benn bi moom naka jekk noonu mas demee, maanaam ki nga xam ne ni moom la décret bi concerné warul nekk koo xam ne nii da ngaa nekk ci réew mi. Donc ñi mu concerné mooy ñi nekk ci bitim réew. Masalan nga nekk Sénégal, am azienda boo xam ne azienda agricole la, soxla la, mën na def contrat, envoyé ko préfectura, préfectura valutare ko sur la base ci quota yi nga xam ne nii moom la ñuy attribuer province bu nekk. Xam ngeen chaque province dañ lay attribuer benn quota sur la base ci demande bi nga xam ne nii wala fabbisogno bi nga xam ne nii province am na ko ci secteur agricultura. Su boobaa, bu fekkee ne Yàlla dogal na numéro yooyu ñuy attribuer wala boog quota yi ñu attribuer nga am ci poste, su ko defee yow dañ la jox nulla osta, nga dem ambassade, ambassade jox la visa, nga ñëw. Boo ñëwee ñu defal la contrat de lavoro, nga am séjour. Donc loolu naka jekk chaque année Italie da koy def. Ren tamit décret boobu génn na bërki démb. À partir du 13 octobre bi passé ci la module nekk en kii, en comment dire, en ci la module disponible. Donc képp koo xam ne nii bëgg nga ci am contrat, mën nga ko remplir. Problème bi rek mooy da nga koy remplir, mais da ngay xaar, parce que date bi nga ko war a envoyé le 22 octobre la. Donc le 22 octobre à 9h ci la képp koo xam ne nii envoyé nga, bëgg nga envoyé demande, mën nga ko envoyé, parce que ci la ñuy tijji, mooy date invio bi. Donc actuellement dañ ko tijji rek pour ku bëgg a compilare, salvare ko en attendant le 22 à 9h nga mën a envoyé demande bi. Particulier bi ci am nag ren mooy dañ cee boole secteur yoo xam ne nii daawuñ ci bokk, ndax ci décret bii nii nee nañ képp koo xam ne nii da ngaa nekk ci réew yi nga xam ne nii ñu am convention ak Italie, te wax ne Sénégal ci la bokk, te doon autista, maanaam ci secteur trasporto nga ci yëngatu, su nekkee ne am nga datore lavoro boo xam ne nii def na richiesta, boo amee disponibilité quota, dañ la mën nga am visa. Boo amee visa, boo ñëwee ñu defal la contrat ci secteur boobu nga xam ne nii mooy secteur trasporto, parce que ñetti secteur la: trasporto la ak edilizia, mooy lu jëm ci wàllu muratore, wàllu maçonnerie ak yooyu, secteur edilizia ak secteur tourisme alberghiero. Donc ñetti secteurs yooyu moom nee nañ képp koo xam ne nii am nga possibilité, te loolu lavoro subordinato la, bokkul lavoro stagionale, parce que lavoro stagionale ñaare bu saison bi jeexee da ngay dellu Sénégal masalan, bu ñëwaatee nga defaat beneen demande ñëwaat. Bii nag moom lavoro subordinato la. Donc boo amee possibilité am contrat boo xam ne nii ci secteur trasporto la, wala boobu mu nekk secteur edilizia, wala boobu mu nekk secteur tourisme alberghiero, bu sa datore lavoro defee demande bi, bu nulla osta bi génnee, yow boo demee ambassade ñu jox la visa, boo ñëwee fii nii dañuy defal séjour lavoro subordinato direct. Loolu nag mi ngi dépendre ci contrat bi. Bu dee contrat à tempo indeterminato la, ñu jox la un an. Bu dee contrat à tempo bu astafurlah, bu dee contrat à tempo indeterminato, jox la 2 ans. Bu dee contrat à tempo determinato la, ñu jox la séjour un an. Donc loolu mooy particularité bi. Yaakaar naa ne loolu, je crois que xëy na suñu mbokk Sénégal yu bëree bëri war na la mën a intéressé. Li am solo rek mooy bu nekkee ne da ngaa nekk Sénégal te am possibilité am contact ak azienda boo xam ne nii ci secteur transport la, wala secteur edilizia, wala secteur tourisme alberghiero, mën nañ defal richiesta bi. Su nekkee ne Yàlla dogal na demande yi tàmbali, alors bu Yàlla dogalee nga mën am ci quota yi, su nulla osta génnee, ñu yónnee la ko Sénégal, nga dem nga jël ko, dem ambassade, dem demande visa. Su ko defee bu ñu la joxee visa, boo ñëwee incha Allah ñu defal la contrat, nga am séjour. Donc lu ci am solo rek mooy kenn ku nekk ci Sénégal yi, bu dul loolu tamit yenn secteurs yi nga xam mooy secteur normal yi nga xam ne ni moo daan am naka jekk, di secteur agricultura wala tourisme alberghiero, su boo ci amee possibilité mën nga ci am demande, mais nag boobu stagionale la, parce que stagionale moom, comme ni koy waxee, boo ñëwee séjour un an lay jox, bu lavoro bi jeexee nga dem, bu ñëwaatee nga ñëwaat.
Am nga sax possibilité vraiment def conversion bi nag. Yàlla bu dogalee aussi nga ñëw, bu la neexee, bu dee am nga beneen contrat lavoro ci biir wala séjour bay jeex, mën nga def conversion bi. Waaye daal li ci yokk ci nga xam moo ci yokk lu bees mooy di ne secteur yi nga xam moom lañ ci boole, muy secteur trasporto, edilizia ak secteur tourisme alberghiero. Kon képp koo xam ne nii Yàlla dogal na nga am possibilité boobu, mën nga ko sfruttare. Ñaan Yàlla rek lépp loo xam ne nii effectivement nit mi ko ci soxla, Yàlla dafa ko ci jàppande ci barke Cheikhul Khadim. Fi may tëjee rek mooy questura yi commencé nañu joxe séjour yi nga xam ne nii mooy séjour normal yi. Xam ngeen ne décret bi mu génnee, décret emersione bi, dafa amoon ñaari partie. Dafa amoon comma uno, mooy agricultura ak lavoro domestique. Amoon tamit comma due, mooy ñi nga xam ne nii seen séjour dafa jeexoon, ñu demandé woon séjour provvisorio bu ricerca lavoro bi. Am na questura yoo xam ñu ngi koy commencé joxe séjour yooyu. Questura bu Venezia ñu ngi koy commencé rilasciare. Attention bi may bëgg a wax foofu rek, c'est-à-dire attirer attention ñi nga xam ne ñoo defoon demande yooyu: ku ci jox séjour, da nga gaaw uti liggéey rapidement. Te booy liggéey nag ci secteur yi nga xam ni moom la ñu waxoon ci décret bi, maanaam mu nekk secteur agricultura wala mu nekk secteur lavoro domestique, pour mën ko convertir. Parce que séjour yi nga xam ne nii moo jot a génn fi mu toll nii, date bi ñu ko daté mooy date bi nga defee demande bi. Waaw, parce que am na ko jot séjour bi ki démb, su ma jumul le 13 octobre la, ci lañ ko relâché, ci lañ ko bind, waaye tra poco mu jeex, tra 2 mesi mu jeex. Donc ñoom date bi nga xam ne nii moom la ñuy def ci séjour bi, 6 mois yi du tàmbali ci date boobu. 6 mois mi ngi tàmbali ci date bi nga defee demande bi. Kon képp koo xam ne yor nga ko, mu war a jeex fii ak un mois, fii ak 2 mois, fii ak 3 mois, gaawal nga wuti liggéey ci secteur yi nga xam ne nii moom la ñu wax ci secteur ci biir décret bi, décret bu njëkk bi, décret agosto bi. Su ko defee mën koo convertir bala moo jeex, parce que boo ko téyee ba mu jeex te amuloo contrat de lavoro, pour nga convertir ko du yomb. Waaw, waxuma ne mënut a nekk, waaw, mais du yomb. Li gën mooy kon buñ la ko joxee rek, bala moo jeex nga wuti liggéey, su ko defee mën koo convertir balaa mu jeex, incha Allah. Waaw, leneen li tamit mooy préfecture yi ñu ngi commencé convoqué. Préfecture boobu Venezia mi ngi commencé convoqué ñi nga xam ne nii ñoo defoon demande ci emersione bi te Yàlla dogal seen datore lavoro wàcc liggéey. Xam ngeen décret prévoir na képp koo xam da nga defoon demande te ci diggante bi préfecture la convoqué pour ngeen signer contrat ak sa datore lavoro, sa datore lavoro dafa faatu wala bokk mu changé idée, te loolu dépendrul ci yow, yow lavoratore bi, su boobaa loi bi dafa la wax ne dañ la jox séjour provisoire, séjour à disoccupazione. Loolu tamit préfecture bi nga xam ne préfecture Venezia mi ngi commencé convoqué cas yooyu. Ku ci am cas bu mel noonu, da nga communiquer ak préfecture ba nga nekk. Su ko defee ñoom dañ la jël en charge, mën laa defal pratique velocizzata. Su ko defee alors man laa defal communication, nga dem questura jox la séjour à disoccupazione. Préfecture yi nag xaw nañu am tuuti lenteur ci procédure yi, waaye li am solo rek mooy képp ko am def nga demande, nga koy suivre, di ko topp. Bu communication bi ñëwee, nga dem wuyu ji communication bi. Document yi nga xam moom la ñuy laaj, soprattutto certificato d'identità alloggiativo bi nga xam moom la ñuy laaj, na ko ñëpp préparé. Donc parce que obligation la ci décret bi. Waaw, am na préfecture yoo xam ne nag dañ ne ñoom donte amuloo certificat original bi sax, mais bu ñu la convoqué, boo ñëwee ak ricevuta bi sax baax na. Kon li am solo mooy ñu xam ne rek képp ko xam def nga demande mel noonu, da nga prévoir certificat alloggio bi. Donc bu fekkee ne la convoqué ci diggante bi amuloo ko, booy dem nga yóbbaale ricevuta bi nga xam moo wane yaa ngi def demande bi. Su nekkee ne am nga ko nag, booy dem nga yóbbaale original bi. Waaw, ñaan Yàlla mu defal ñu taw fi ñun ñëpp, defal ñu ay xéewal, te li nga xam ne nii moom la ñuy jottali ku su néew, Yàlla na ci Yàlla def dégg te topp ko. Changement bu ci amaat tamit, incha Allah dinañ ñëwaat leeral leen ko mu neexee Yàlla. Waaw, Yàlla dolli ñu jàmm, defal ñu tawfiix ci barke Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.